Xabaaru tiis lañu jot ñeel génnu àddina Myriam Dior, di wayjur ci Virginie bu série boobu di Virginie. Mu di actrice doon fës ci ay série yu bari yu Marodi sos. Tey ci àllarba gi 13 la wuy ji boromam. Doon na yëngu it ci restauration, cinéma ak stylisme. Xol bu fees moom la ñu nemmeeku ci xarkanamu naataangoy Myriam yi ci waxi nag jëfin, rawatina Pod, gannaaw seede ya mu yëkkati ci moom mu rafet lool. Ci seen ay page nag, célébrité yaa ngi fa yàddu ci demam bi moom Myriam. Ñu ràññee ci ku ci mel ni Adja bu série boobu ñu dippee Adja, mu koy ñaanal borom bi xaaree ko aljana. Maam Jaara bu seen Petit Gallé itam di ko bindalu bataaxal naan kan ndax mën ngaa dellu si benn waxtu dong, bëgg naa dégg sa baat itam di la yëg sama wet, ma lay gis ngay ree, wallahi tata nax nga ñu, di ko tënkee ay ñaan. Xalima Gaaji mi ñu gën a xam ci Mariam Diall bu Maîtresse d'un homme marié, moom itam barkeelu na sa di ko ñaanal Yàlla xaare ko aljana, di ko gërëm ci lépp lu mu ko defal, teg si naan àdduna du dara, nit ki ku màgg la ca sama dëkk boobu di Sénégal, mu taxawuma défendre ma ci lépp gannaaw coowal Maîtresse d'un homme marié bi fi amoon, di ma seedeel lu baax, tëjee ay kàddoom naan ko duma la mës fàtte. Mu mel ne daal ñëppay jooy Myriam ba ci kii di DJ Boubs, gannaaw ba mu sa àddoo di xamle ni xabaar wu tiis la wu ñu jot, teg si di ko ñaanal. Bu nu sukkandikoo nag ci ay kàddu célébrité, Myriam dafa tawtoon lu yàgg ci lu kenn yëgul. Loolee sax terewu ko woon di wëyal ay tournage am ci biir série boobu di Virginie, ba ñenn ñi koy seetaan sax amoon seetlu ni dafa jeexoon tàkk ci jëmm diggante saison bu njëkk bekk ba ca toftandi ba rek ni muy génnee àddina, tax Dakar Buzz di ko jaale ay mbokkam, waa këram, di ko jaale it Sénégal yëpp ba ci ñamu bokkaloon liggéey, te koy ñaanal Yàlla xaaree ko aljana ya gën a kawe.